Lin ak jàmm ci li yéen kay xëy gën tey ci Rewmi FM, Rewmi Quotidien. Ni ki démb lañ doon amal rentrée solennelle des cours et tribunaux ci teewaay président Macky Sall. Lépp lu jëm ci indépendance de la justice waxtaane nañ ko ndiki démb ci teewaay ñi nga xam ne ay magistrat lañ nekk ci réewu Sénégal. Rewmi Quotidien, président Macky Sall mi bokk ci Conseil supérieur de la magistrature, moom ak ministre bi ñu dénk lépp lu jëm ci wàllu yoon, ñi nga xam ne ñoom ñoo ay magistrat, càkkuteef gi ñu sàkko ngir président Macky Sall ak ministre de la justice génn ci seen loxo lépp loo xam ne day gën a dëgëral wàllu yoon ci réew bu Sénégal rek, président Macky Sall ne noppi na ngir def ko. Moom président Macky Sall ne waxuma la génn sama loxo rek ci Conseil supérieur de la magistrature, waaye mën na wéy fu ko gën a sori dëgg-dëgg. Moom président Macky Sall ci ni bi di las ne noppi na nag ngir fexe ba lu jëm ci wàllu Conseil supérieur de la magistrature boobu la mu génn ci loxoom, waaye li ni mel day am fu mu koy tekkee. Yéen cabinet bu ñu xool ba xool kay, président Macky Sall daanaka noppeegul dëgg-dëgg ngir génn loxoom ci Conseil supérieur de la magistrature. Procureur Cheikh Ahmed Tidiane Coulibaly ci yéen bi di enquête ne bu ñu bëggee dëgg-dëgg indépendance justice am ko ci réew bu Sénégal, faw pouvoir législatif ak pouvoir exécutif ñu génne seen yokko ci pouvoir judiciaire ba mu set wecc. Ci jamono jooju lay gendarmerie, section de recherche gendarmerie moom bu Sénégal ña ngay def seen kem kattan ngir ñi nga xam ne ñoom ñoo defoon ñawtee fii ci diwaan bu Casamance ba 14 ñàkk seen bakkan, ñu xool naka lañ leen mën tege yoxoo. Ni ki dem ba ñu jël taskatu xabaar yi, kii di général Cheikh Gueye ci yéen bi di Rewmi Quotidien, fi ñu toll ni amagul kenn koo xam ne kii teg nañu ko yoxoo ci ñi def ñawteef yooyu la, waaye fi ñu toll ni ñoom yëkkamtuwuñ benn yoon, ñu ngay wéyle l'enquête yi. Te moom général Cheikh Gueye ne faaw askan wi yëpp gën a dal te xam ne xel ne ñi nga xam ñoom ñoo def ñaawteef yooyu lay, muy tey wala muy ëllëg, danañ leen mës a teg loxo, te buñ leen tegee loxo, moom général Cheikh Gueye ne danañu fexe ba ñoom ñëpp ñu teg leen ci yoon. Observateur des ca diwaan bu Bafa Bayota, fi nga xam ne fii fa la jëy ji amee woon ba 14 ci doomu aadama ñàkk seen bakkan. Yaya Koli nekk chef de village bu Buro Fay ci ni cabinet bi mu gisee néew yi ñu tegal leen, daanaka moom addunam bi yëpp mujj na tukki. Mu taxit mu ne faw yoon def liggéeyam ngir ñi nga xam ni dañoo def ñaawteef yi ni mel, yoon mën a wax ci ñoom. Leneen loo xam ne dootu yàgg tamit yoon wax ci mooy lu jëm ci rapport audit ñeel atum 2016 tukkee ci ARMP. Libération ni kay ne ARMP ci boppam daanaka fi ñu toll ni rapport boobu lay joxoñ na baaraamu tuuma ay kilifa yu mag a mag. Ci kilifa yu am na ñoo xam ne ñi ngi ci ministère yi, ci agence yi, direction générale ak ñeneen ak ñeneen. Ñu ne cabinet te fi ñu toll ni sax xabaar yi ñu ci njëkk am ñeel li tukkee ci gëstu boobu ARMP daal di def, gën nga yéex rapport bi danañ ko fesal ci njeexantalu weeru janvier bi ñu nekk. Ci weeru janvier bi tamit la Serigne Sidi Makhtar Mbacké nekkoon xalif général des Mourides wàccub liggéey. Moom Serigne Sidi Makhtar Mbacké, yi ne cabinet ni ki tey jëlee la ñu koy ñaanal. Njiital Mouvement des entreprises du Sénégal Mbagnick Diop ni ki démb ma nga woon ca diwaan bu Touba ngir jébbal njàllam ca diwaan bu Touba boobu la ki nga xam ne ki mooy xalif général des Mourides bu bees bi di Serigne Mountakha Bassirou Mbacké, moom ci boppam moo ko dalal. Moom président Mbagnick Diop ñëwaat ci dëgg-dëgg cofeel gi nga xam ne ki amoon na ko ci Serigne Sidi Makhtar Mbacké. Lu jëm ci xalif bu bees bi di Serigne Mountakha Mbacké, kaddu yi mu yëkkati jëmale ko ci président Mbagnick Diop, Rewmi Quotidien xëy na ci tey. Leneen loo xam ne ni moom itam yéen bi xëy na ci tey mooy xalif général des Tidianes, moom itam ni ki démb ma nga woon ca diwaan bu Touba. Ci Touba googu lay delloo na njukkal dëgg-dëgg kii di Serigne Sidi Makhtar Mbacké ak liggéey bu am solo bi nga xam ne def na ko, rawat na ci diggante tarixa yi, diggante Touba ak Tivaouane. Nag lu jëm ci tukki boobu la nga xam ne Serigne Mbaye Sy Mansour def na ko ni ki démb ngir jébbal njaalam gannaaw làqu xalif général des mourides Serigne Sidi Makhtar Mbacké. Vox Populi ne Touba ak Tivaouane joxante nañu loxo ngir lépp loo xam ne jëm na ci diina jeeg tarixa yi ñu gën koo ñoŋal rek, ñu xar ci seen tànk tubéy. Serigne Mbaye Sy Mansour ci ni cabinet fi ñu toll ni li lee boor mooy jullit yi lépp loo xam ne dañ koy def rek dañu ko war a bokk, ndax jullit yëpp benn lañu. Te fi ñu toll ni dañu war a xam ne xel ne du Tivaouane moom aw weer wala sax Touba weer, weeru Yàlla la, Yàlla ci boppam moo ko sàkk. Ñeneen ñoo xam ne ñoom itam jébbal nañu seen njàll. Walf Quotidien mooy Karim Meïssa Wade ci ab bataaxal la ñu fesal li ni mel. Maître Abdoulaye Wade ne dëgg-dëgg Serigne Sidi Makhtar Mbacké moo nekkoon sëriñam ba noppi nekk xaritam. Karim Meïssa Wade ne fi ñu toll ni ñàkk nañu dëgg-dëgg seen waajur, te fi ñu toll ni lu jëm ci li nga xam ne mooy génn ba mu génn ci réew bu Sénégal dem ca Qatar, loolu lay dañoo foqat ñi loxoom.